Radio, le réalisateur de la télé.
Waaw, mooy Chimère Diop.
Chimère Diop, le grand réalisateur.
Ku yàgg.
May ma tribune rek ñu commencé ci revue des titres yi. Waaw, xam nga nag dinaa ci ñëw ak Source A. Macky Sall ni ki démb, xam ngeen taasu boobu naan guddi tey, guddi tey benn jeeg du nelaw, nelawee sax.
Nelawee sax.
Ok, merci beaucoup. Source A nee na démb bëccëgu Macky neexul, mais nag tribune yéen a kaay lañ koy doore. Nee na li tax mu jàpp ne neex na mooy Union africaine ca majorité am cautionné nañ candidature bi. Nee na Union africaine, 54 pays ñoo ko composé, 54 réew, waaye 34 yëpp nee nañu Sall demal mbootaayu xeeti nga jiite, ndax jox nañ la sunu kàddu, jox nañ la sunu baat. Waaye 13 réew nag ñoom ñoo ni Macky Sall fi mu toll nii nag pareegunu ngir jàppale la, opposé wu ci. Am na juróom benn yoo xam ne dañoo ñaan délai. Xam nga bu njëkkoon da nga daan dem rek ci labat wala may ma xalaat, naa la indi sa réponse. Fii lañ toll ak Union africaine ak juróom benn réew yoo xam ne may ma xalaat lan toll ak Macky Sall. Babacar Ba, Forum du Justiciable, ñëw na ci tribune yéenekaay daal dina Sénégal la tax jàppale, parce que Sénégal démb ci note officielle xamle na ni yëgul, tinul te boolewuñ ko ci candidature bi. Loolee nga xam ne Sénégal waaye na ko ne keccet ko ca. Babacar Ba, Forum du Justiciable, ma ngi koy naqarlu bu baax a baax. Jàpp Adama Adouche Fall yi nag mi ngi bëgg a bari. Ki nga xam ne mooy Alioune Tine wax na ci daanaka ni rek may leen ko jàmm. Daanaka rek loolu la wax. Waaye tribune yéen kaay ñëwaat na ci Babacar Mbaye Ngaraaf mi nga xam ne xamle na ni dañoo ronqe salaire ci ñi nga xam ne ay jàngalekat lan yoo xam ne dañoo tëdd feebar, waaye yu jigéen yoo xam ne dañoo nekk fi mu toll nii ci congé de maternité. Waajtaayu 4 avril ci diwaanu Thiès, nga xam ni it moom moo di Semga Omar Wade ca diwaanu Thiès, nee na armée bi mi ngi fas yéene relever défi ci wàllu organisation bu am solo, défilé boo xam ne bu mucc ayib war nañ koo am ca la nga xam ni it moom moo di ca diwaanu Thiès, ci li nga xam ni it moom moo di 4 avril bi nga xam ne benn dëkk ñaari gaar benn aéroport lañ ko jagleel. Chimère, ñu dem.
Une première. Ma ne une première ñu defee ko Thiès.
Une première, waaw.
Sénégal, Dakar lañ ko
Dakar, waaw. Première fois ñu génne ko.
Pour armée bi waa génn Dakar.
C'est très bien ça, c'est bien.
Baax na ci nag ñuy décentraliser di yóbbu mbir yi, waaw.
Année prochaine ñu yóbbu ko beneen dëkk.
Beneen région.
Beneen région.
Ku ci nekk ñam, waaw.
Mais régional bi, défilé régional bi moom Guédiawaye moo koy
Moo koy
Moo koy Parce que gis naa démb maire bi Ahmed Aïdara mu posté ko, xam leen ni moom moo koy dalal.
région bu Dakar. Les préparatifs, gars yi ñu ngi préparé bu Département bi, département bu nekk.
Ñu ngi koy waajal.
Pikine moom ñu ngi préparé retrait du flambeau le 3. Ñaari circuit la ñu am, benn boo xam ne cité Lobatt Fall lay jóge dem ba stade Alassane Djigo, beneen circuit boo xam ne mu ngi jóge IA bu Pikine côté camp militaire bi ñëw ba stade Alassane Djigo. Guddi gi y a des activités culturelles. Non, ils sont en train de bien préparer.
Pikine ak Guédiawaye dina neex ko, dina xumb. 4 avril bi.
Massar yëpp ak Rufisque ak Dakar yëpp, tous les départements sont en train vraiment de bien préparer ça. D'ailleurs
Jot na nag ñu yëngalaat nag 4 avril.
Non, mais
Sa 4 avril da nga daan teel a pare sa liggéey, taxaw ci kanamu télé bi di seetaan défilé, xew-xew.
Mantoulaye, c'est partout, hein. Loolu maintenant c'est partout, même dans les zones les plus reculées dañ koy préparer quoi, 4 avril bi.
Ah, macha Allah, macha Allah.
Dañuy organiser des 4 avril dans les
Souvent moment la woon sax pour école primaire yi ñuy jox prix ci élèves yi.
Voilà, ñuy défilé.
Xew-xew bu mag la woon boo xam ne da doon dundalaat réewu Sénégal.
C'est vrai que ay patriotes nag ñoo nekk ci bopp réew bi. Donc waaw, Sénégal bu xewlee, rawatina bés bu am solo bii di 4 avril, dañ ciy def seen kéemtalaay kàttan. Donc macha Allah.
Affaire de tous les Sénégalais.
Waaw, mais xam nga 4 avril dafa demoon nag ba xaw a Wàññeeku nag, nañu waxante dëgg.
wàññeeku.
Pourtant moi
Si si.
Si, wàññeeku woon.
Décentralisation mooy initiative mooy
Xam nga nag li ko waral
Bu njëkkoon ku ci nekk na ko xool ci ñun bi ñu nekkee xale.
Da
Da ngay teel a gaaw la ngay def.
Ko effectivement, c'est parce que dafa amoon place mu amoon ci nit ñi.
C'est vrai.
Loolu nag li ko indi mooy dafa am ay années yoo xam ne ñu def ay levée des couleurs.
Merci beaucoup.
Du am ak dina am.
Si.
Thiès bi fommoon 2004.
Si.
Yooyu wàññi dayo bi mu amoon.
Wàññi woon
Non, mais N'oubliez pas que am nañu benn période boo xam ne y avait la pandémie.
ñu suuxalaat ko ci nit ñi. Covid,
19 boobu tamit dafa xawoon freiner affaire bi. Mais de façon globale boo xoolee pourtant dañuy kii, ah, c'est une fête boo xam ne tout le monde se sent dedans.
Ah bon?
Moussa la woon wàññi na de ci kàttan.
Wàññeeku tuuti rek, mais yàlla baax na.
On poursuit,
Ñu dem ci Source A. La ma waxoon ne taasukat ba la ma waxoon guddi tey am nañu dul ne la, waaye bëccëgu démb yenn kaay bi nee na bëccëg bu metti la ci Macky Sall, ndax nag Union africaine bi nga xam ni it njortoon nañ ne dañ koy jàppale ci candidature am bi ngi dem ngir mu dem mbootaayu xeet ya. Xam nga nag daanaka booy dem ci làmb neexoon na say waa kër ànd ak yow ngemb la, neexoon na it sa waa koñ ànd ak yow ngemb la. Waaye nag dañoo gis ne bii Sénégal moom ngembul.
Afrique ci boppam sax daanaka mën na ni ngembul, ndax bu amee ay dëkk yoo xam ni dañoo taxaw ne dañoo cee opposé wu, loolu day wane ni ci majorité buñ ko ngembee it, ci ñëpp nuñ ko mën a doon baaxoo di gis, ñoom ñëpp ànduñu ci ngemb ko ànd ak moom ci candidature boobee. Moo tax daanaka surprise am na démb bu baax a baax ci li ñu ne am na ci rek dëkk yoo xam ne toll ci 13, ni ko Tribune waxee ne ànduñu wala it opposé wu nañ ci jàppale googee. Source A nag nee na Afrique tey pare na ngir fête. Tey nag fête bi ca Paris la, ca Stade de France. Fête bi nag diggante Sénégal ak Pérou la, waaye fête bi nag coupe bi la ñuy feeteel, coupe bi la ñuy sargal. Coupe bi nag mi ngi ni ñu teg ci digg bi tey, nii lañ koy tegee ci Stade de France. Menacé, menacé mënul ci ñun dara.
Dara.
Dañuy yóbbu
Bien sûr.
Normal.
Champion d'Afrique.
Ñoo ko moom.
Champion d'Afrique moom.
Ñaari étoiles yi moom, ñaari étoiles yi moom ñooy borom.
Leer nañ.
Waaw, Maroc.
Sénégal mooy champion d'Afrique CAN 2025 bële ca Maroc. Kenn gañewu ko ku dul ñëw. Waaw, ci nu gañe bu xam ne nag.
Bu leer nañ.
Ci am gañe ci
Match ci terrain lañ
Xeex la woon.
Dal sa kaw Arbitrage bi kenn xamul nu mu demee, say hôtel, mbir yooyu noonu yëpp terewul 22 joueurs yi ak coach yi taxawee noo xam ne vraiment ils ont fait la fierté de tout Sénégalais.
Sur le terrain waaye.
Pape Thiaw ba ci ñëpp. Kon nag lii moom ay tapis vert ak yeneen ak yeneen ay caaxaan.
Ay caaxaan la.
C'est l'occasion aussi, Khalifa, ñu wax ci supporters yi aussi.
Effectivement.
Oh.
Bu ñu demee
Supporters, seen situation metti na.
Blaise Niang bu lébu gi di ñu xamal ne ñenn ci ñoom dañoo te taxaw bi ñu leen waroon taxaw mëteewul.
Billaahi, billaahi, dañoo feebar.
Dégg naa bu ñu laajtee garab, garabu nelaw lañ leen di jox pour ñu nelaw.
Nelaw. Benn avocat lañ am ba tey. Ñu jàpp 18 personnes. Ñu am benn avocat boo xam ne bu waree plaider, munta làkk naar ak marocain yi.
Tey bi ñu jëlee coupe bi, ñaata avocat lañ jagleel coupe bi?
Non, fii moom ci affaire supporters yi moom.
Moo ne supporters yooyu seen bakkan moo ëpp solo
Lu leer foofu.
Ci affaire supporters yi moom, nguuru Sénégal war na ci taxaw quoi. Bien sûr, bien sûr.
Mais ñoom tamit nañ dem ci xale yi.
Bien sûr, bien sûr.
Taxaw leen vraiment. Loolu appel
Xale yi moom war nañ leen taxaw quoi, sérieusement.
Renouveler ça à l'endroit des autorités de la fédération, du ministère et du gouvernement du Sénégal.
En tout cas.
Dañ leen taxaw.
Nañ taxaw xale yi bu baax a baax. Waaw, mu ngoogu. Tey nag fête la, feetu football la. Sénégal tey incha Allah di daje ak Pérou ci amical, waaye Sénégal dina ñëwaat fii ci réew mi amaat match amical. Réew mi kon nañ ko waajal bu baax. Ñu avancé, Chimère, dem ci beneen li nga xam ni moom moo di yéenekaay ci li nga xam ni moom moo di matinal bi. Sud Quotidien dafa ñëwaat ci Dakar bi nga xam ne bloqué na jàppale mbootaayu xeet bi. Dañu naan nag naar bu ndaw lu mu wax daanaka ci berkelle bi la ko dékkee. Ndakaaru moom siisu na daal dina keccet ko ci candidature boo xam ne yëgul tinul. Union africaine am na ci réew yoo xam nit noonu la ñu daal di doxalee. Kon nag soutien bu Union africaine bi nga xam ne ñu ngi ko doon xaar mu affirmatif officiel taxaw ne dañuy jàppale Macky Sall ci candidature ba ca Union, ca mbootaayu xeet ya, loolee mujjuta am. Chimère, ñu avancé dem ci beneen yéenekaay, Dakar L'Enquête quotidien dafa ñëw ci ay temps de manœuvre. Yéenekaay bi nee na nag dëgg la, am nay réew yoo xam ne lànk nañ. Nee nañu fukk toll nañ ci 13, ñoom catégorique nañ. Opposé wu nañ ci jàppale ko. Am na ci ñoo xam ne dañoo toll ci xalaat, mais attention, ay manœuvre mi ngi am. Yéenekaay bi nee na siku ndiig siku ndiig ba tey jeexagul.
Ah, diplomatie kenn du ko defee ci biti, ci
place publique.
Merci beaucoup.
Te terewul nag buñ ne am nañu ko bloqué, xam nga P bi du fi nekk ñuy waxtaanee deux bi 34 pays, 34 buñ d'accordé, mais 13 yi nag war nañoo mën a nangul 34 yi yoo xam ne war nañu mën a porter.
Te ñoom sax mun nañ leen travailler aussi, ñoom tamit mun nañ leen travailler négociation yi.
Am na ñaar ñu bañoon ba yàgg ñu nangu.
Ñu nanguwaat, waaw.
Kon ñeneen ñi, waaw.
Kon waxtaan bu amee ba
ñu am njort nii rek, ils vont rejoindre.
Ñoom yëguñ ko, bokkul ak li ñu tendance président Macky Sall wax, ñoom nee nay bind nay nguur gi. Bon, ñaari version la. Bon, bu waxtaan amee te loolu mënut a ñàkk, Sénégal moo bindoo noonu, mun nay dem ba état du Sénégal soutenir surtout nag Après échec u Amadou Hott ci UEMOA.
ci boppam, ci boppam état du Sénégal. Échec yu bëri la sax.
Fabri nu mu tudd na le Augustin Senghor, gis nañ ne bi mu fi bëggee dem FIFA, bloqué woon nañ ko yu mel noonu. Bon, c'est le moment diplomatie sénégalaise tey, Macky Sall bu doonee secrétaire général Da koy relever waat rek.
Nations Unies.
Tout le monde n'a pas cette même réflexion.
C'est vrai aussi.
Ça va relever le Sénégal, mais également l'Afrique de façon globale.
Ouais. Et puis surtout que gis ne retrait candidature yi ci àdduna bi, bon, moom moo nekk en pole position tey def unanimité. Afrique la ñuy waxtaanee rek, mais le président Macky Sall a le soutien de la France, yeneen ñoo xam ne ñoom droit de veto. Fabrice wax na ko léegi, dafa am ñoo xam ne il compte, am ñoo xam ne il pèse. Ñii
C'est vrai, ñoo xam ne dañuy dem voter ji ñoom.
Voilà.
Te daanaka ñoo ñëpp ñoom ànd nañ ci
Effectivement, soutenir cette candidature. Président Macky Sall dafa doon koo xam ne mën ngaa wax ak Vladimir Poutine, mën a wax ak Trump, mën a dem Xi Jinping wax ak moom.
Il a un réseau Il a un réseau
Macron.
Mais quand même Nag neexoon na Afrique gépp ànd soutenir ko, moo gënoon yenu maanaam, moo gënoon am jëmm.
international.
Parce que boo nee ñi nga xam ne am na droit de veto ñoo ko soutenir, te am yenn yoo xam ne même mu amul droit de veto, Afrique lañ bokk te soutenir ko aussi, day def tâche.
Effectivement.
Tâche boobu
Li nga wax rek mooy kuy bëri ji moom bëgg nga sa waa koñ.
Waa kay, tâche boobu moom mënul am na te mënul ñu dem ci
fii moom bu ko Sénégal soutenirul moom dina am conséquence quoi. Parce que bu gagné, comportement état du Sénégal lan lay doon? Bu ñàkkee tamit, comportement responsabilité état du Sénégal
après bu demul ONU après lan lay doon politiquement, Macky Sall taxawaayam ci réew bi. Le Quotidien la ñu jëm, Chimère. Le Quotidien dafa xëy ci candidature Macky Sall, nee na mbootaayu xeet yi, Macky Sall ba tey candidat la, donte nag amuñu consensus ci Union africaine, ñëpp jàppale ko, waaye lan am te des moom moo di moom Macky Sall candidat bu Union bu dem ca mbootaayu xeet la ngir doon secrétaire général ba jiite ko. Sénégal nag bokk na ci réew yi nga xam nit taxaw nañ soutenir ñu ki nga xam nit moom moo di Macky Sall ca la nga xam nit moom moo di boobule candidature. Chimère, ñu daal di dem ci Direct News ci compte à rebours boo xam ne One Year to Go la ak Impact 6 boo xam ne lancé nañ ko te ministre Abdourahmane Diouf def ko. Ñu dem Chimère. Waaw, nee na Afrique dafa daal di mel ni plateau vert boo xam ne ma nga jógee ci 10e étage daanu ci suuf. Nee na nag xarit yi bari na, daanaka junniy morceau tasaaroo, ku ne nag yaa ngi wër sag damit. 37 ci réew, xam nga sànq dañ ne woon 34 la. Léegi nee na 37, 37 pays daal dinañuy ànd ci candidature bi. 13 nee nañu ñoom opposé wu nañ, juróom-benn ñi ngi xalaat. Abdou Mbow wax na ci, ki nga xam ni moom moo di Tahirou Sarr wax na ci, ki nga xam ne mooy Pape Djibril Fall wax nañ ci. Daanaka ñoom ñëpp ñàkk taxawu bu Sénégal loolee ci candidature Macky Sall bi, ñoom ñëpp loolee la ñu daal di naqarlu. Fête bu spectacle ni ki tey ca France la, ca Stade de France. Loolu it yéenekaay bi ñëw na ci. Walf Quotidien dafa ñëw ne Afrique moom bàyyi na doomam gannaaw, Afrique yóbbu na doomam ba ca digg yoon ba mu bàyyi ko moom kese mu wéet. Soutien amul ci candidature bu Macky Sall bi ca mbootaayu xeet yi. Daanaka Dakar moo rëñ-rëñi defub tempête ci kaw Burundi. Nigéria nag xam le ni kon dafa am loo xam ne dañ ko war a topp te boobu respecté wuñ ko. Looloo tax nag moom xalaatam fu mu toll nii samp ci ne day dëddu wan ginnaaw li nga xam ne moom moo di candidature Macky Sall. Am na ñuy laam-laamee nag ne Nigéria am na wàllu diplomatie yu làqu ci mbir mi, ndax bëgg na présenter ab candidat gannaaw élection bi ñuy jublu. Kon nag loolu lépp xëy na dinañ ci gën a faram-fàcce, Chimère. L'évidence yéen kaay dafa ñëw ci it Abdourahmane Diouf ba tey ak SNHLM bi nga xam ni it kon ndax mën nañ koo sauver ci catastrophe bi nga xam ne annoncé nañ ko, ndax gis nañ DG bi nga xam ne moo fa génn, la mu wax lépp ne kër ga ca la nekkoon te mu ko doon teggi ndànk par ndànk, terewul ñu teggi ko ca fa mu nekkoon. Loolu lépp lu doy waar la, ndax nag loolee mu gis ne ay ndëgg sërëx la, ay loo xam ne mën na yàq SNHLM. Kon loolee it buñ ko fa jëlee, ndax mbir ya kër ga du gën a yàqu? Laaj la boo xam ne Évidence yéen kaay samp na ko. Le Peuple Quotidien dafa ñëw ne Sénégal dafa saboté kenn ci ay ñooñam muy Macky Sall. Sénégal jàppalewul Macky Sall ci candidature am, waxul oui, waxul non, waaye daal li leer ba leer moom moo di kenn boolew ko ca, keccet ko ca, raxasu na ca ba set wecc. Ñu dem Chimère. Vox Pop na dafa ñëw ci 18 réew yoo xam ne dañoo opposé seen veto ci Macky Sall, waaye terewul moom Macky Sall ma nga maintenir candidature am. Sénégal raxas ca loxoom ba mu set. Abdou Mbow tamit ci yenn kaay bi mi ngi andi ay gindi, xam le ni état bu réewum Sénégal waxul ne dafay opposé wu ci candidature bi, dafa ne kenn yëgalu ko. Te loolu nag Abdou Mbow nee na buñ ko waxee amut, ndax Macky Sall bindoon na correspondance nga xam ne mooy président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ni ki tey trophée ba nga xam nit moom moo jëm ca stade bu France, Pape Thiaw ñëw na ci. Pape Thiaw nag daal di ne dëgg-dëgg ku bëgg trophée da ngay dem ca terrain ba nga ñàkk ko, nga dugal but, nga daal di am ndam. Pape Thiaw daal di ne li nga xam ni mbégte la ci moom te kenn mënu koo dindi moom moo di keroog ba ñu nee Sénégal mooy champion d'Afrique, mu am ca mbégte andi raaya gi fii ci réew mi, te loolu kenn mënu koo effacer. Donc am na ba pare. Chimère, ñu dem. Ñu ñëw ci Réew mi Quotidien ne ak njaaxale goo xam ne gis nañ ko ci kanamu Macky Sall. Yéen kaay bi ne clap de fin pour Macky, Union africaine ak Sénégal dàq nañu candidature am. Acca Vox Pop, Vox Pop ñëwoon nañ ci, Libération ñëwagul, waaw kay, L'Observateur ñëwagul. Coup de théâtre moo am bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur ci li nga xam ni te moom moo di coowal Khadija Sow. Xam ngeen ni procureur bu Pikine Guédiawaye Saliou Dicko dafa téye woon sox borom këru Khadija Sow. Coup et blessure lañu ko jàppee woon, waaye mbir mi Xoolaat nañ ko, saytu ko, léegi meurtre lañ ko téyee. Donc affaire bi am na coppite bu rëy, bu rëy, évolution bu rëy.
Leeral ko bu baax, faat bakkan.
Faat bakkan lañ ko téyee léegi.
Mu doon lu doy waar.
Waaw kay, merci.
Mantulaay, bu ñuy mayee ñaari nit, yërmande lañ ciy jiital souvent ci ku góor ki. May nay la kii, muur ko, indi ko, nga war a doon ki ko war a protéger, du dëkkoo ko, dundal ko, ñu dem ba seen diggante ñu naan yaa rey ak reyoo, vraiment c'est terrible.
Problème bi mooy lan lañ gis ci téléphone ndaw si.
Mais Khalifa, les hommes deviennent de plus en plus violents, hein.
Lan lañ gis ci téléphone waajur yi?
Waaw, xam nga nag.
Parce que waajur yi, muy goro yi, ñaari goro yi.
Waaw, ñoom it ñu ngi leen téye.
ñoom It nee nañu dañ leen di toppee atteinte à l'administration de la justice. Léegi loolu noonu. te boo
Atteinte à l'administration de la justice mooy lan?
Peut-être ñoom am na loo xam ne xamoon nañ ko.
Voilà.
Mais dëgg ci tànk ci loo xam ne mënoon naa leeral mbir yi am.
Te waxuñu ko. Dañoo omettre.
Mbir yi depuis le début, effectivement. Mais daal lenn justifié wul faat bakkan, def violence ci kaw jigéen kuñ la dënk, nga doon jëkkëram, borom këram ak njaboot gi, la grande famille. Sénégal xam ne ni mu bindoo, da ngay dëkk ak ñeneen ñoo xam ne say mbokku jëkkër lañ. Lépp loo munti def, quelle que soit la faute commise par la femme, mais justifié wul sax ngay yëkkati sa loxo di ko dóor wala leneen ba tey ñàkk bakkan, Surtout que ñu ngi wax naan dafa woon noonu lor rek bon ñaari bakkan finalement Mu ngoog, ñaari bakkan finalement ñoom ñoo dem.
Naa ñàkk de. Ba am 7 mois.
Xam nga ku génn àdduna 7 fan.
Wax nga lu am solo nag. Parce que ñaari bakkan ñoo dem.
Mu ngoog, 7 fan nga génn ko àdduna, mënaguñ laa denc ndax xamaguñ mbiri nu mu demee. C'est terrible. Imaginez famille ñi yëkkati woon seen doom may la ko.
May la ko ci farata ak sunna.
Ñun tey mais dafa am ndey ak baay.
Il faut que les parents apprennent à éduquer leurs fils.
Xam nga le problème mooy
Merci beaucoup.
Mantoulaye.
Sénégal dañ Booy lu ñuy wax bu dee tubaab bi
Merci beaucoup. Pour ñu xam ne it jigéen daal.
Sëy du jigéen rek, góor si la bokk.
Ah,
Ñaar ñi la.
C'est surtout góor, ah, c'est surtout góor moom mooy gérer sëy.
Nee nañ la sëy bu yàggee góor a muñ.
Non, góor la.
Lu dëgg dëgg bu wér péng la. Et puis ñun dañoo tàmm en Afrique, bu nit di sëyi dañ naan la muñal. Europe lu ñuy wax heureux ménage yu nu ça, parce que dañ jàpp ne mbégteg sa dund fii la war a tàmbalee. Ki nga bëgg Dafa war a neex.
Mais ñaar ñu bëggante dafa war a neex.
Bu ñu demee ba mu war a mun a naqari, non, vraiment dañ ko fa war a mun a yemale.
Sëy moom bu fii Sénégal bu ñu lay muur muñal lan lay njëkk a wax.
Man de li ma gëm mooy muñ amul ci sëy. Muñ, non, vraiment sincère, warul am ci sëy.
Day neex rek.
Dafa war a mun a neex, mais ñaar ñu bëggante, ku nekk bu comprendre moroomam. Bëggante, cela veut dire beaucoup de choses, ah. Mooy nangul nga nit ki ay défaut, mu nangul la say défaut. Ah, bëgg nga ko ci ni mu mel, mu bëgg la ci ni mu mel. Mais bu fekkee loolu rek moo am, bu ñu demee nag ba mu bëgg a naqari, mais vraiment ni sëy dagane noonu la leneen dagane.
Mën ngeen muñalante sax ci ay cas de force majeure, mais ci ay dóorante, violence, saaga.
Violence moom kenn waru cee ànd ak kenn.
Muy verbal, muy physique, muy moral.
Mun na ñàkk.
Parce que Yacine fii lay mujjee de.
Non, mais bien sûr que fii lay mujjee.
Suñ la mbéjee nga muñ.
Lu nekk benn lay
Suba ñu pàdd la nga muñ. Bu ginnaaw subaa dañ la def loo xam ne say doom ñooy ñàkk.
C'est ça, te lu rey nit moo yomb.
Te dégg naa bàyyi na ñaar.
Waaw, mu nga gis.
Bàyyi na ñaari jabar.
Bàyyi na ñaari doom.
Ñaari doom.
Bii moo doon ñetteel bi.
Ñaari doom.
Léegi na xale yooyu tey fan lañ jëm?
C'est terrible.
Parce que bu ñu ñëwee ci Libération, dinaa leen wax lan moo tax yaay am solo ci doom. Dinaa leen wax lan moo tax yaay am solo ci doom.
Yar bi.
Nee nañ waajur benn buggul tukki, waaye waajur sañ na dee. Am na waajur yoo xam ne xalaat seen doom ne mi ngi ci yenn loxo rek dañuy tiit. Mais dee bu ñëwee mënoo ci dara, ndogalu borom bi la. Waaye rawatina dee goo xam ne sa propre jëkkër ki nga bokkal njaboot gi moo ko sabab ci yow, lu mettee ngi noonu.
Njaboot googu naka lañ leen di yaree? Te éducation, gis nga, bu ci papa wala yaay manqué, foo jaar ëllëg mu fay. Dafa am amour boo xam ne boo ko màggaalee yow sax sa bopp mën ngaa dem ba ñàkk yërmande parce que joxuñ la ko woon. Présence maternelle dafay tax yow jigéen nga mun kaa yërëm. Boo demee gis sa yaay do daj yenn yi pour yow, day tax nga mun a comprendre: ah ok, jigéen ñëpp tamit lii la ñuy daj pour ñi ñu bëgg. Dafay nourrir, faire naître, lépp c'est culturel. Mbëggeel c'est culturel ci nit, il faut nga dund ko, ñu suuxat ko ci yow ba tax nga mën a xool beneen jigéen nga yërëm ko, parce que ay doom yu muy am, ñoom it dañuy ami ay soxna wala ñu yore ay njaboot. Bu fekkee ne cadre bu hostile lañu màggee, bénéficier wuñ ci yërmande bi ñu waroon yërmande ci ñoom, ci naaj bu tàng, ci ndax lekk nay, ndax yeewu nay, ndax nelaw nay, feebar, ndax toppatoo nay leen, mais ñoom duñ ko mën a joxe ëllëg parce que xamuñ ko.
Loolu ci liñ la yar rek ngay màggee. Libération dafa ñëwaat ci bomb tey. Xam nga brigade de recherche bu Kër Massar yor na benn dossier borom ñaari tur. Division des investigations criminelles yoroon na beneen dossier. Benn bokk ci. Ah, am na beneen bu yees boo xam ne ma nga jógee ca commissariat bu Ndaamaatu teer si loxoy dig. Beneen la bu bokkut ak yooyu yëpp. Maanaam bii Libération bind tey bu bees tàq la. Bokkut ak dossier Kër Massar, bokkut ak bu Pierre Robert. Beneen la nii te bokkut ak beneen bi ñu jàppee waykat beneen bi. Am na beneen bu ñu jàppee beneen xale bu waykat, yooyu benn bokku ci. Yéenekaay bi nee na DIC dafa dugal loxoom ci lu bees, muy réseau boo xam ne ay pédocriminel ñoo ci nekk.
Di ñoo xam ne magum jëmm lan, di jël ay xale yu góor di leen dugal ci réseau, ñuy sëy ak nit ñu leen di fay. Maanaam ay mineur la ñuy jël, xale yoo xam ne xale yu tuuti lañ, xamuñu dara. Ñu initier leen, yar leen ba pare di leen jël ay nit yu am xaalis di leen booleek ñoom, ñooñu di séq ak xale yu góor yi.
C'est grave.
Yéenekaay bi nee na 2024 la mbir mi tàmbali te mi ngi law. Te xam nga la moo tax mu feeñ? Daanaka dafa méngoo ak dossier bu Kër Massar bi ni mu commencé. Mooy xale yoo xam ne dañ leen joxe. Parce que dossier bu Kër Massar bi, xale bu ndaw bu yaayam décédé ñu joxe ko la. Mu am yeneeni manière ak yeneeni mbir yu mu yaroo. Xale bii it nee na dafa ñëw korité ci ay këram. Ñu seetlu ko seetlu muy biijoo ko wiiju di def yëfi jigéen. Ci la papa ji ne xale bii ma joxe Ndakaaru day am na soppite ndax dafa efféminé. Ci la jëlee téléphone am këf commencé xool. Ba mu xoolee nag, yéenekaay bi nee na ay bomb kese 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 la gis ci téléphone bi. Papa ji nee na dafa yem ci ay waxtaan, waaye ci ay vidéo yoo xam ne ay góor ñooy séq ak ay góor.
Allahu akbar.
Papa ji nag jël ko yóbbu directement ca commissariat. Ñooñu jël jébbal division des investigations criminelles. Ba ñu ko laajee, dafa ne moom dafa nekkoon ci buntu benn hôtel, gis fa benn entrepreneur. Entrepreneur boobu moo ko jël di ko boole ak ay homme d'affaires yoo xam ne yu riche lañu, ay nit yoo xam ne ñu ngi ci réew mi yore koppar.
Wutal ko ay client daal.
Wutal ko ay
Maanaam moo ko wutal ay client. Ñooñu ñoo jël xale bi di ko fay diggante 70 000 ba 250 000 ngir séq ak moom. Xale bi tey il a 17 ans. Ba mu koy def ñaata at la am 2024?
Kon 15 ans. Si on suppose.
15 ans.
Ah, période présentement nekkul 17 ans.
Non, 17 ans la am.
17 ans la am nii. Mais ba mu koy def 2024, kon il avait 15 ans.
15 ans.
Même âge presque ak xale bi ñu jàppoon ci dossier Kër Massar bi, âge ba mu amoon ba muy commencé mbir mi. Est-ce que mu lay wan ne âge boobu diggante 14 15 ans la ñuy gën a soxla xale yi pour initier leen, yar leen. Parce que boo amee peut-être 10 ans da ngay ndaw trop, xam naa.
Ñaari ñaawteef loolu mooy pédo homosexualité, xanaa dañuy wax pédocriminalité.
Si, loolu la.
Pédocriminalité.
Xale bi nee na ñu koy fay diggante xale bu am 15 ans nga jox ko 70 000, Diggante 250 000 lañ ko doon fay ngir client yi di séq ak moom.
70.
Yéen kaay bi nee na nag am na ci tiktokeur bu siiw, bu siiw sax, boo xam ne jàpp nañ ko ci dossier Kër Massar bi. Ba ñu ubbee téléphone am bi, gis téléphone xale bi ñu jàpp bu am 17 ans, gis nañ ci tiktokeur boobu muy sëy ak beneen góor. Gis nañ ci muy sëy ak beneen góor. Kii tiktokeur la, tiktokeur. Nee nañu gis nañu vidéo moom muy sëy ak beneen góor ci téléphone xale bi ñu jàpp. Yéen kaay bi nag nee na mbir yi dina taqarnaase taqarnaase goo xam ne, parce que am na ci ay clients yoo xam ne commencé nañ leen jàpp, toll nañ ci 9. Am na ci 15 yoo xam ne identifié nañ leen, xam ne ñii ñooy client am. Ba pare nee na ay milliers yoo xam ne fa la xaalis di becceekoo la ñu jógee. Maanaam ñi ngi ci milieu yoo xam ne ils ont de bons salaires, nit yu am xaalis, nit ñu nekk ci situation yu baax ñoo doon fay xale bi ngir séq moom. Ñoom ñëpp identifié nañu leen, te am na ñun ci jàpp, te am na ñun war a jàppee.
En tout cas exploitation la boo xam ne voilà liggéey bi moom. En tout cas mbir yi, gis nga li ci dal xel mooy gis nga police su Sénégal bi ak gendarmerie.
Ah, gendarmerie.
Képp ku ci laale, sa xel, xelu ñëpp nañ dal. Foo mënti nekk dañ la jëli.
Li ëpp na de.
Moo ci laal.
Mbir maa ngi commencé ëpp de. Ndeke daal réew mi li fi amoon te ñun yëguñu tinuñu.
Mais c'est ça hein.
Doy na waar de. Dossier bu Kër Massar bi nag, Libération ñëwaat na ci tey. Dossier boobu, yéenekaay bi nee na ñu ngi koy continuer, mais li ci doy waar mooy ñun suñu ëtt bi, tasum xibaar.
Les médias.
Média.
Secteur média.
Secteur média bi, ëttum tasum xibaar bi, yéenekaay bi nee na ndekete ñi ngi toj réew mi. Nee na ab club la ñu def boo xam ne daanaka ñuy liggéey ci média bari nañ ci. Club boobu nag ay góor lañ yu xamante di séqante, di demlante, di dikkalante, di defante yoo xam ne daal doy na waar. Yéenekaay bi nee na chroniqueur bi moom ban ko jàppee wax na, wax nay bal, te bal yooyu mu wax ña ngi koy topp.
Révélation.
Yéenekaay bi nee na wax na wax yu leer nañ, te wax yooyu fi mu toll ñu ngi ko tàmbalee topp, te dina jur loo xam ne loxo dina dar gémmiñ, rawatina ci secteuru média bi, rawatina ci secteuru média bi.
Ci ñuñ ko foogul wala fuñ ko foogul.
Ah, nee na daal ci secteuru média bi moom yëngu gësam moom dina am.
Secteur média bi yëngu gësam dina am, parce que club la boo xam ne dañoo xamante woon di jëflante, di ca def loo xam ne ndekete bal tàkkul sagar xeeñul, waaye ñaaw na ba fu ñaaw yam. Yéen kaay bi nee na ca Ziguinchor ab taalibe bu am diggante bu am 11 ans ak keneen koo xam ne 10 ans la am, ñoom la ñu ir yóbbu leen ci bâtiment, violé leen. Léegi nag viol gi ñuy def ci góor ñi, man dama jàpp ne ay ndigte la.
Mën na nekk.
Parce que viol jigéen gëj nga ko dégg, Yacine.
Mën na nekk de.
Est-ce que gëju leen dégg viol jigéen?
Waaw, dafa mel ni mi ngi tàmbalee raar de.
Mi ngi tàmbalee raar. Lan moo tax xale yu góor yi rek?
Xale yu góor rek ngay dégg.
Waaw, mais lan mooy problème bi? Dañoo bëgg ñoom am seen indépendance. Lan bëgg fii? Mënu loolu, mënu ne. Sénégal du ko accepté.
Nañ leen wàccee de, ñoom ñëpp nañ leen wàccee Mantoulaye, sans demi mesure. Réseau bi, réseau yi yëpp nañ leen kii, parce que c'est la société sénégalaise moo bañ phénomène bi. C'est la société.
Wala ñu xoolaat daan yi nga xam
C'est la société sénégalaise moo ko bañ, c'est la société
Waaw, mais aussi, voilà.
Mais Yacine, ko dul société bi aussi.
Société bi moo koy def, moo ko bañ, moo koy def.
Affaire bi moom amul demi mesure tamit. Xam nga ñu jaar ci benn secteur wala ñaari secteur, ñetti secteur rek, on prend les deuxième couteau.
Mais daan yi
Kenn mënul layal kenn. Ku ne sa bopp rek nga mën layal.
Kese.
Man foofu laa toll ci mbir mi. Ku nekk sa bopp rek nga mën a layal, parce que doy na waar, doy waar goo xam ne yun saa ku nekk na taxaw rek ne man moom dompat sa bopp ne man set naa ci.
Ku ne na waxal sa bopp.
Ku ne na dompat sa bopp ne set naa ci.
Bu dalee foo xam ne kenn xalaatu ko woon, mën naa dal fu ne, bu dara bett kenn ci yenn.
Man de fii mu toll nii ak yi ma ci gis ñu jàpp leen nii, mbetteel gi ma ci am.
Man daal fenn laa ko jàpp. Xam nga tëjum kaso, c'est vrai que mesure de coercition mën na metti na. Néeg sax bu ñu la ci tëjee, boo defee 3 fan nga xam ne vraiment di nga bëgg a génn. Mais est-ce que jotul daan yi, au-delà de criminaliser, mais peine bi ci biir ñuy xoolaat, ndax travaux forcés mi ngi fii, yeneen yi bëgguma cee yegg parce que voilà, mais am na yenn peine yoo xam ne, parce que nit tamit tant que amul lu ko leer ne lii su ma ko defee lii moo ne ci ginnaaw, tëdd kaso kese kese mun na yomb trop. Est-ce que loolu doy na? Duñ ci teg.
Kaso tam neexul de.
Waaw, mais travaux forcés tey tali yi ñuy defar.
Surtout nga koy tëdd 5, 10 ans.
Mais Khalifa, ñoom ñoo
boo paree wàcc dem ñu non mais.
Ñoom ñoo waxoon criminalisation, je pense que foofu moo gën a kii.
Effectivement mujj ci.
Léegi nag.
Déjà loi bi ñu voté sax promulgué wuñ ko donc.
Ah, te est-ce que 8 jours, 8 jours yi.
C'était juste, voilà. Non.
Normalement.
Boobu loolu yàgg na.
Jour 8 jours francs le président de la République am.
Non, mais yàgg na.
Yàgg na, mais xam nga ah bu ñu jëlee adopté loi bi à l'Assemblée nationale.
Waaw, ëppul 8.
Ëppul na 2 semaines.
Ah, loolu yàgg na. Foog ñu laaj ko ñi seen xam-xam màcc.
Ñu jeexal Odia, fii lañ tolloo góor ñi. Fii daal la ñu tolloo góor ñi. Dàqi caw sa xiir.
Waay.
Ak leerlu kanay kan.
bon ngeen yem ak ñun di lii bu ngeen ko defee yem ak Non, dóore moom mën na cee ñàkk.
Ak leerlu kanay kan.
Bu ñu dóorantee
Aywa, léegi ñu jàll ci xibaar yi. Mangoog.
Ñoo waroon di bootanteeg ah kii di dëbbal moromam ñuy.